Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Su ngeen ñëwoon Taïba Mbaye képp yem ci sëñ Seexuna mii dana doy, ndax moo fa nekkal baayam. Ndax sëriñ bii di sëriñ Amdi Khady Fall ak sëñ Abdourahim ñoo bokk lépp, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Ndax sëñ Moussa Fall ak sëñ Sëriñ Assane Fall ñoo bokk ndey ak baay. Ba loola amee tam, sëñ Modou Moustapha Fall jël mboolem taawi doomi Cheikh Ibra Fall yi teg leen ci loxo sëñ Mor Talla. Sëñ Amdi Khady mi bokk ci, sëñ Abdourahim magam jii fi bàyyi ko bokk ci. Kon ñu bokk ku leen jur, bokk ku leen yar. Te borom Touba soo mosaani diw diwoo ko jur, mu ne ana ko ko yar, ndax dadaa wax ni ku gën ko la yar gën. Soo ko waxee ba noppi nag, day jël baaraam bu tedd ba rëkk ko ca dënn mu sell ba ni rabbi nii rabbi rabbi raqi nii ruma saani zaakili noonu xabla faa iwa siini. Man yàllaa ma yar. Sëñ Touba ma yàlla yar nag moo yar sëriñ Momar Talla Fall. Sëriñ Momar Talla Fall yar sëñ Amdi Khady Fall ak sëñ Abdourahim Fall. Kon ñoo bokk jenn jikko, muy jikkoy dëggu. Kon ba ngeen jógee tund Taïba, su ngeen yeman ci moom mii mu doy. Waaye nag ak xir ak moom itam mu bëgg a yegg yeggale moo tax mu ànd ak yéen ba ñëw. Ndax dégg ko bàkka la wax: fa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksi in fasal. Ko aju ci ko yegg yegg, moom it daa yegg, moo tax mu yeggale si leen. Waaye lii mu leen yeggale si mottali mottali kóllëre la. Li sëñ Amdi Khady Fall wax ci xilaafa gi rek la wax, dani fii dara lu yees amu fi, lu ñuy wéyale rek a fi am. Te li ñuy wéyale ñun ñépp ñoo ko bokk. Koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, ci xilaafa maam Cheikh Fall gi nga bokk. Nii lu ñuy wéyale nag, bu ko ñëpp bokkee, ñun ñëpp nan tegu ci yoon wi ko jëmee kanam rek, wi ko yokk. Kon moo tax ma yeggal leen. Waaye cosaan li, cosaanul kóllëre gi daa yàgg gi nga ni li ko suñu Alaaji waxee léegi. Kon bu fekkente ni maam si Ibrahima Fall bu demee ba am ndam, mu dem ba am garaat boo xam te ne moom dong moo ko wékkoo ci diggam Sëriñ Touba, borom Touba woo sëñ Mut Juuf Jatti seen maam di ko ko seereel. Sëñ Mut Juuf Jatti bu dem ba am ab garaat, borom Touba woo maam Cheikh Fall di ko ko seereel. Booba ka lëkkale lëkkaloo gi mooy borom Touba Xaadimu Rasuul. Ndax noonu yi suñu Alaaji wax, séeréel ko sëñ Mut Juuf Jatti ci njaarim, mbirum sëñ Mut Juuf Jatti itam maam Cheikh Fall la ko seereel, ba nga xamante ni jox na ko ab cër, yebal ko jatti mu ca ñaay ba. Saa maam Cheikh Fall da ko ne: ah, Mut Juuf Jatti, borom Touba cër bi ma la jox mooy li ko tàmbali ci géej gi ba Touba, bu ëllëgee si seeni mbir yow la koy laaj, yow la koy laaj. Saa maam Cheikh Fall ni ko nag ku la dogal ab tool nag war laa woon digg wa. Moo tax sëñ Touba ne la na nga doxee Ndakaaru ba Ndar, na nga doxee Ndakaaru ba Ndar. Sëñ Mut Juuf Jatti sëñ Touba, sëñ Cheikh Fall ni ko, ndax booba ku baax ki booba dugguwaay am na, saxaar yi am na, waaye ku baax ki jox ko ndigal mu doxee Ndakaaru ba Ndar. Saa Cheikh Fall ni ko ah, digg wi la lay won, ku la dogal tool won na digg wi. Kon bu fekkente ni seen diggante dem na ba cër bu maam si Ibrahima Fall am day woo sëñ Mut Juuf Jatti seereel ko ko, cër bu sëñ Mut Juuf Jatti am mu woo si maam Cheikh Fall seereel ko ko. Kon lii kóllëre gi ngeen fi delle yàlla na yàgg. Li sa borom digge ci tànki kóllëre yàlla nañ ko ci yàlla defal. Jëmm jiit noonu tey loolu seen ànd bi da ko firndeel, da ko firndeel. Ndax bi nga xamante ni sëñ Mut Juuf Jatti borom Touba yebal na ko sawu jant, maam si Ibrahima Fall moom itam daa jël maami kii yebal ko sawu jant. Ndax maam si Ibrahima Fall dafa am daara, nee naa la na nga donte kon nit ñaa nga ca sëñ Seexuna na nga ko lijjanti suuf soose nga xam fu mu toll. Diggante Taïba Sanc ak Jàmbaar rek la ne nag moom bu wër gi sori laajal ña fa xam dara.
Diggante Tayba Sanc ak Jambaalo ca la daara ja ne. Saa Maam Seera Faal moo am suuf soosee, jox ko Sëñ Fallu Faal. Sëñ Fallu Faal bi nga xamante ni sa borom dogal na, maanaam mu ànd ak ku baax ki jóge ci yéen Jolof 1912 ñëw Njaaréem, menn at lañu fi def. Sëñ Tuubaa ñaanal leen, yiwi leen muy 1913. Ba mu ñaanalee Sëriñ Fallu Faal ca njàmbaar ga, taaw Maam Seera Faal, mu ñëw tund Tayba, saa Maam Seera Faal tegtal ko daara jooju, mu sanc ko, menn at la ko liggéey. 1913 la ko Sëñ Fallu Faal béy. 1914, première guerre mondiale déclarée, Sëñ Fallu Faal dem ca. Ba fa Sëñ Fallu Faal nekkee, juróom benn taalibe rek la fa nekkal ak ay soxna yoo xamante ne ñoo koy màjjaalal, te ñooñu sax du ñu woon ay murit, ñii ay tijaan lañu, ñii ay xaadir lañu. Waaye boo dañoo doon nit ñu sell, yoonu murit def boobu réegul, tasaaroogul, fu siixu murit ne ku di am murit rek da ngay ànd ci liggéey bi. Sëñ Fallu Fall nekk fa 1913, sos daara joojee daal. 1914 Sëñ Fallu Fall engagé dem ci guerre bi ci ndigalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci ndigalu Sëñ Tuubaa nag. Ca déwén sa di 1915, sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina daa dafa yebal sëñ Modou Moustapha Fall sa maam. Mooy première primate bi mu njëkk am, ndax daara joojee moom ak Daaru Fall, moom ak sëñ cub Daaru Fall, moom ak sëñ cub Touba Fall. Waaw, fuuf sëñ Fallu Fall dem, sa maam Cheikh Ibrahima Fall yebal fi sëñ Modou Moustapha Fall, ni ko daara yi Fallu Fall ja ca sawu jant gor ba mu fa goroon ci diggante Taïba Sanc ak Jambaalo, demal, demal, demal nga dekkal ko, nga tàmbalee fa ab liggéey. Fa la sëñ Modou Moustapha Fall tàmbalee ab liggéey. Sëñ Fallu Fall nag jàmbaar la. Moo tax sunu yoon wi nañ ko bàyyi xel. Yéen ñi fi nekkal sëriñ bi te yéen fi seen maam dong, ku leen xeeb ci Seera Fall dootu gis Seera Fall. Yéen fi seen maam, ndax yoonu aqiiqa la. Sëñ Tuubaa daa ba nga teew leex bu baax, ndax daara jooju sëñ Fallu Fall la fa maam Seera Fall yebalan mu gor ko. Te ba mu fi jógee, sëñ Moustapha Fall la fa yebal. Ba mu demee, juróom benn taalibe yooyu la fa fekk. Bokki murit yëpp, kuy wuy ci turu sëñ Tuubaa, ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall ci liggéey boobee. Ca la saa baay dugg ci yoonu murit 1915 ba ci 15, 16, 17, 18, sa wajur bu baax doog a feeñ jamono sëñ Seex Baay góor. Kon loola yàgg na. Man mi ci la saa baay dugg ci yoon wi, ndax man jamono booba saa baay ak baayam sëñ Afiya Mbàkke seenub sëriñ. Waaye comme ni ma ko waxee, yoonu murit foo xamante ni ab murit, ab sëriñu murit ñëw na, murit yëpp a ci jàpp. Saa baay am compétence, sëñ Modou Moustapha Fall ñaan ko baayam, baayam may ko ko. Man saa baay ci sëñ Modou Moustapha Fall la tàmbalee ab liggéey 1915, ci dunduk maam si Ibrahima Fall 15 at. Muritu sëñ Modou Moustapha Fall 3 at jib sekk saa baay. Lii moom moo tàbbati Baay Fall. Ba loola amee nag, kon su fekkente ni sëñ Modou Diouf Jatti, saa borom dafa dogal ko baax ki yebal ko, jox ko tundu Jatti woowu yépp muy sawu jant, yebal sëñ Moustapha Fall sawu jant, ngeen lëkkaloo fa de ànd di liggéeyal borom Touba, te lépp lu fa yëngoo jëm si fii, loola ak lëkkale la. Mu amaat leneen lu ci desaat. Sëñ Amdi Xadi Fall, ndeyam Soxna Xadi Fall, wuy juru ndeyam mu nga nekkan Daaru Fall jogo, te tund wa wenn tund la. Léegi wuy juru ndeyam nag mu xàddamu Tiijaan la woon, am kilifa ak Tiijaan, al adabu afdalu nag min kulli shay'in, mooy maam Birangaan Fall, moo jur Soxna Xadi Fall, mu jur sëñ Amdi Xadi. Mu am tool boo xam ne da koy liggéey nag, di ko jox sëriñam ki mu jële ci moom werd. Ba yàgg mu di ko liggéey, di ko sëñ Tuubaa ñëw njaareem, mu daal di toxal joxe ga di ko jox sëriñ Tuubaa. Kilifaam googee nag di ab saadix, bari mbooloo lool te am ngërëmu sëñ Tuubaa fi mu nekk nii. Waaye kenn ku ne nag am na lu lay wommat. Kilif sëriñam boobee daal di ko ne Birangaan, mu ne ko labbayka, mu ne ko tool ba nga daan liggéey di ma ko jox day, léegi sëriñ ba ci njaarim nga ko yët, bàyyi nga ma.
Waaye àjjana doo fa dugg. Loolee ne xot ci nopp borom Touba Xaadimu Rasuul. Borom Touba woo maam Birangaan Fall, maam si Amdi Xadi Fall, ne ko Birangaan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndaxam de yowmal xiyaamati ëllëg ñi séddale àjjana ca ngay bokk. Loolu sëñ Amdi Xadi Fall, Seera Fall da dul kenn nag, du kenn, waaye bu dul woon Seera Fall it dina bokk ci sëti maam Birangaan yi séddale leen maam àjjana. Maam ni ko ñi séddale àjjana ëllëg ca ngay bokk. Maam Birangaan daal di jóge Njaaréem, diir siwaat Daaru Fall, dem ba ci sëriñu tijaanam boobee ko may werd, ne ko sama tool bi ma la daan liggéeyal far naa la ko may. Fabal. Mu ne ko ah, mu ne ko daa am baat ba nga ma wax ni ma doo bu ëllëgee doo mos àjjana. Loola bi ko Sëñ Tuubaa déggee woo na ma ne ma ñiy séddale àjjana ëllëg ca ngay bokk, te boo ma waxuloon baat bii du ma wax baat bee. Kon nag fabal faf tool bi fabal. Kooka nag ni ko def saadix te dafa bari mbooloo yéene fa ne, ne ko dee taxawal. Yow nag jëmm ji la jaral sa tool bii àddina sépp di ko soow, ab tool ni mu demee ci saw jant nga jox ma ko, jëmm jooju du ma la bàyyi te yóbbu woo ma fa. Moom te mu leen ko indi ci Sëñ Tuubaa, mu fiddali ceex ga, fekk mooy borom martaba, mbooloo kenn rëcc ko ci ña jébbuloon ca ña mu mayen wird ci tariixatu tijaniya, kenn rëcc ko ci ak murid saadix jébbalu ci moom. Sëñ Amdi Xadi Faal ndeyam nii la demee ci yoon wi, moom tam nii. Kon nag kon da leen a lëkkale. Kon sëñ Amdi Xadi Faal mii, sëñ Seexuna Faal mii, monsieur waa kër sëñ Moustapha Fall ak waa kër sëñ Diouf Jatti, sëñ Tuubaa leen boole ci wenn tund. Yàlla na ànd bi yàgg. Ma jërë ngeen jëf.
Fahhimni al xilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Ñoo ngi fii tey ci dëgg-dëggi ëttub Sidi Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, ki mu tànn ci mboolem ñi Yàlla bind, def ko jëwriñ ci mboolem lu mu yilif, muy jottali ndigal yam daa digle, di tere tere yam daa tere. Ñoo ngi moom a bokk benn ëtt tey. Te lii de ñàkk koo xam moo tax ñu am ko te yëgunu ko. Waaye bokk ak Serigne Touba menn réew, foo mën a ne mu ne ci réew mi nga ne fa, am na lu la cay toppe, lu dox sa digg Yàlla ba am ci lum la musal. Nga bokk ak moom benn dëkk, nga ne ci mu ne ci, seen nokk yi di jooyante ci jawwi suñ borom ji. Soo ko yëgee, soo ko réeree, soo ko réeree, koo mën a doon, am na lu la cay toppe. Bu ëllëgee da nga noon ngéeja, doo tàggoog moom ci àdduna ak ci àllaxira. Tey nag ñu weesu bokk ak moom am réew, weesu bokk ak moom ab dëkk, weesu bokk ak moom kër, xanaa bokk ak moom benn bâtiment. Loolee ku ko am danga ko war a xam. Ñoo ngi fii ci ëttub Serigne Amdi Khady moom Serif Assane moom Sidi Ibrahim. Serigne Amdi Khady moomu nga xam ni amul ci menn réew mooy wàcc ñu xam fa turu Sidi Ibrahim, wala menn réew mooy wàcc ñu xam turu sëriñ bu mag bi nga fay présenté Serigne Amdi Khady, amut.
Dëgg la de.
Te ay waxam yóbbu ko fenn, waaye foo ko dégg ay jëfam ko fa yóbbu. Yaakaar ji maamam am ci moom, kilifaam yëpp am ko ci moom, kenn ku ne dagg ca la nga yor ngir yaatal ko, yaatal ko ba mu agsi ci tooguwaay bii. Ñoo ngi ñaan ñun ci barkeb Serigne Mor Diouf Jatti borom sawu jant, suñ borom bàyyi ko fi ba muy kéemaan. Mboolem lu nëbbu woon te Yàlla dencaloon ko murit yi, Yàlla na feeñe ci loxoom tan jariñoo ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ñëw ci ëttub Sidi Ibrahim, jaare ko ci buntam bu lewet bii, buntam bu yaatu bii, buntam bu bari njariñ bii di doomam ji Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam moom Sëñ Abdourahim. Bunt bu yaatu la ci diggante kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër Serigne Mor Diouf Jatti moom mii. Ñun danoo feeñ jamono fekk histoire nettali nu diggante Serigne Mor Diouf Jatti ak Sidi Ibrahim.
Nii ko Cheikh Moustapha Seck waxee, ni ko Serigne Alaaji waxee léegi, ni ko mboolem ñi ko mos a wax ci àdduna nan nu ko nettalee. Sëñ Alaaji li mu wax laa gën a gëm, ndax nee na sëñ Mor Mbay Siise mi ko ko nettali, lum néew néew nekk na ak sëriñ bu mag bi 10 at yu topp ci njaareem. Kooku lu mu wax dëgg la. Te sëñ Mor Mbay Siise doonatul gone, du ganu kenn ci yoon wi. Nam mel sëñ bee ko coobare woo moo ko ni def. Xaw ma fu mu lay réere, waaye du tund Bawol wi moom. Moom moo wax ni sëriñ bu mag bee wax Sidi Ibrahim ni ko fii nga ma fekk te Cheikh Ibra liggéeyal ma ko, ma jàng fi alxuraan, ma def fi salaatu ala nabi, ma jaamu fi Yàlla, ak ma wut xalu sawara teg ko ci mu takk ba mu jeex, moo ñoo yam ca xolub kama ko defaral. Muy jëfi Sidi Ibrahim ji, jëfi maam Cheikh Fall ji. Adduna nettaleel nu ko noone, te ba ko àdduna nettalee ak tey déggagunu àdduna andi lu ko weddi. Ndeem nag Cheikh Ibrahima Fall ni mu toll ci yoon wi, ab liggéeyam day mel ni waruñu ko wan a seereloo kenn ku dul Yàlla mi ko bind. Ndeem am na jëmm jum bokkal jamono, tudd Sëriñ Mor Diouf Diatty, sëriñ bu mag bi nangu liggéey bi di ko ko seereel fi liggéeyam bi toll. Ku bokk ci sëñ Mor Diouf Diatty war nga koo xam. Yemu ci nii ko Cheikh Moustapha Seck waxe, yaa ñàkk ki ñanta baax. Jotaay bun musa am rek, jotaay bii day mottali yéene jan amoon ca bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ban tudde woon sëñ Mor Diouf Diatty. Ndeke am na lu ca desoon, tey jii la war a mottali ko, muy lii nga wax te feeñal ko. Sëriñ Touba coobare woo Sëriñ Mor Diouf Diatty xam li mu moom mu séddu ko ko, tax mu wutloo ko ab téere. Sëriñ Mor Diouf Diatty dem Ndakaaru wër ko ba mu jeex amu ko. Ña fa yaakaar, ña fa xam téere ba tegtal ko ni ko téere bi njortu nan ne Ndar rek la mën a am, ndax fa la gànnaar gën a jege. Te booba téere yi gànnaar la ñuy jóge. Am na ñu wax ni daa topp raay bi dem Ndar, ba muy ñëw, ba muy ñibbi si topp géej gi dellu si. Sëñ Mor Diouf Diatty topp raay bi dem Ndar, ba mu demee Sidi Ibrahim la njëkk a giseel. Mun ko Mor Diouf Diatty, sama rakk ju baax ji, looy wut Ndar? Mun ko ku baax ki moo ma yónni Ndar. Mun ko lum la yónni Ndar? Mun ko ab téere. Mun ko num tudd? Farlu gi, njaxlaf gi, dogu gi ak mayul kenn ci sëñ Touba sikki sakk nekkul ci ne bu ko waxoon turu téere ba, bépp téere bu tudd noonu fi Ndar, Sidi Ibrahima dana ko jënd teg ko ci saxaar gi balaa sëñ Mor Diouf Diatty ab jant ma fenk, mu jox ko sëñ Touba ci ak fu mu mën a ne. Waaye ki leen yónni te waajal leen, kenn ku nekkub cëram, kenn mënu ca dara. Mu roof sëriñ Mor Diouf Diatty am xel, mu ni ko Fall de, téere bi su ma ko gisee danaa ko xam. Sidi Ibrahima su ko àgg suuf, jël xaalis bu bari jox ko sëñ Mor Diouf Diatty, ko kon boo gisee téere ba nga wecc ko ko ci. Mu dellu ci sëriñ bi, jël xaalis bi fas ko ci kaalaam, jël alali boppam wër téere ba ba gis ko, jënd téere bi, dellu si ci borom Touba jox ko téere bi, dellu ginnaaw fecc ci xaalis bi ko sëñ Mor, bi ko sëñ Maam Serap Fall joxoon, ni ko lii fekk naa ko Ndar, nuyu na la, moo ma ko joxoon, ni ba ma gisee téere bi ma wecc ko ci. Mun ko cey Cheikh Fall. Kon diggante ñaar ñooñu nga xam ne lanu ci àdduna waxoon ba tey di indeegul lu ko weddi, lii rek a war a mën a am. Njabootam gi ak njabootu sëñ Mor Diouf Diatty, sëñ Mbakke Fall miin tund sawu jant lool, am fa lu ne, def fa lu ne, feeñal fa lu ne. Fekk na sëriñ Mor Diouf Diatty miraaran biir Daaru Diouf, ginnaawam mu séq ak ay doomam miraaran ci xalaaqa bu dëgër. Kon bu ñu fi desee di ay sët, sëñ Seexuna Fall mii yaa salaam dellu jël teraanga ju toll ni bisub maam Seera Fall terale ko sëñ Mor Diouf Diatty ko njabootam. Kon lii rek war a am, moo war a mën a am. Sun jotaayu tey nag li ko sabab, sun borom moo jëfandikoo coobareem ci sëriñ Amdi Muudu Mbenda, jàmbaar jooju nga xam ni ba addunay tukki deesatu ko fàtte ngir ay mayam. Li diir bi yàgg-yàgg yëkkati na ko ba ko xool gis ko, ku dégg, ku diglu dégg ko. Njaboot gépp nag yëg ko ni ko ñëpp yëge ba mel ni ñun ñoo di sëtam. Waaye ku ne xam na jamono yi diis gi mu diis, ni ci suñ borom jëfandikoo coobareem, kenn suñu koo jàmbat, lépp ñu koy sante, waaye lu metti la.
Tàmbalee ko ci Serigne Khalil Sarr, yàggul Serigne Sidi Naar, yàggul Serigne Dame Abdourahmane, sëñ Dame Atta, yàggul Serigne Bassirou Anta Niang. Wallahi alxasim, dimanche laataa 11 heures di jot ba fa Seex Moustapha am Serigne Saliou di ñëw, maa ngi ma daje ci bunt bi, maa ko dugal ci biir kër gi, maa ko génnee, muy siyaar si Serigne Bassirou Anta Niang. Bis bi dellu si moom mu fatu. Kon ku ne xam na ni diis na. Tax njaboot gi wax ni sëñ Amdi Muudu Mbenda moom ci kër gii la bokk, kon mbiram ñoo ko war a taxawu. Waaye xat-xat yi tax ñu ni comme sawu jant daa sori, te sëñ Abdou Jamil mii ci sëti sëñ Mor Diouf Jatti yi la bokk, te ci mag ñi la bokk. Way juram ak sama way jura bokk ñaari way jur, sëñ Mor Diouf Jatti di seen bàyyi. Sëñ Muudu mii way juram ak sama way jur ak way juru sëñ Abdou Jamil wii ñoo bokk sëñ Mor Diouf Jatti, mu doon suñ doom. Moo tax ñu ni ñun ñi nekk, ñun ñi féete fii, nan ñëw ñëwaale leen. Sun borom kat danoo digal kër gum wàcce teraanga ci kum ko wàcce na ko ñëpp bokk ngir mu yaatu, waaye kër gum wàcce am nattu ak ci kum ko wàcce nan ko bokk ñun ñëpp ngir mu woyof. Ngir mu woyof rek moo nu indi ñun njabootu Serigne Mor Diouf Jatti ngir ànd ak yéen tiis wi. Ñu wax ne nag buñ ëgsee nan leen wax ne ñun ñëpp ñoo ngi maase di ñaan Serigne Amdi Muudu Mbenda suñu borom yërëm ko, suñu borom jéggal ko, suñu borom gërëm ko, te wanale ko Serigne Touba ak Sidi Ibrahim ci la gën a gaaw. Seereloo naa Yàlla ni foofee mu jëm ñaar ñii ku leen fa gis sa njàqare jeex. Ñoo ngi ñaan Sidi Ibrahim ak waajuram di wettilam ci Firdawsi. Loolu mooy li nu andi woon. Ñu nëw nag ci ëttub góor Yàlla kii ñu wóolu ba dénk ko liggéey bi, te ban ko ko dénkee yàgg na de. Ay teggin moo taxoon ku ci sëb cër nekk mu sedd la, waaye ku ne xam na ni Sëñ Amdi Xadi mii kenn musta nekk ci kanamam ci li nu war a defal Serigne Touba te mu war a jóge kër Maam Cheikh Fall, kenn musta nekk ci kanamam. Ñun dañ fee war a ñëw, bu dara xewul dañ fee war a ñëw. Mbiram waxtu wu nekk ñun war nañ caa doon dara. Wallahi alasiim, maa ngi koy seereloo Yàlla sama boroom. Aw ñaqam ak ñaqi ay taalibeem sotti na ba tey mu jébbal ko Serigne Touba Seydina Serigne Saliou, ma feesale ko sama biir man. Su ma juumul 93 ba 2007 amul genn koor goo xam ni du la ëpp lu may jëfandikoo ca koor ga jëfi Sëñ Amdi Xadi ak njabootam ju noppi la. Kii kenn du ko fàtte, góor Yàlla dëgg la, jàmbaar la joo xam ni fitam, njàmbaaram, dëggoom, dogoom, itteem ji mu yëkkati te dara dogu ko, kenn mënu koo natt, kenn mënu koo xiyaas. Xanaa cëppeelu ci rek mu yóbbu la fa nga jëm. Wa am si yun siyu nii bi yow mi yoo bi xat mooy sëñ Amdi Xadi mii. Diggam ak Sidi Ibrahim, diggam ak Serigne Touba, ku fi nekk na la dem, na la fa dem bàyyi, waaye ku fi nekk ngir gàllankoor ko ca sa kaw lay jaar te du ko yëg, wallahi alasiim. Te ku dugg ci biiram mu yóbbal la fa mu jëm. Kon ñoo ngi koy ñaanal ñun njabootu sëñ Mor Diouf Jatti gépp, sunu borom dëgëral ko te yàggal ko te dë te téyel ko teeñ bi te boole ko jullit yëpp ñu nangul ko ba fa mu bëgg a yóbbu liggéeyub Sidi Ibrahim bi, li ci des lépp feeñ ci ay loxoom. Sëñ Cheikhouna, loolu moo doon kaddu yi. Xanaa kon nga tëjal nu ko, yow mi nga xam ne yaay suñ buntu, bokk nga ci buntu, du yow rek, waaye bokk nga ci buntu yi gën a yaatu ci gën noo jege suñ diggante ak Sidi Ibrahim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Rafet maanaam feddliwaat nga tam ñaari mbir yoo xam te ni ñoo mbir mi ñoo lëkkaloo, ndax sëñ Amdi Fall mu Seex Moodu Fall Mbenda, sëñ bi mu tàmbalee na sëñ Amdi Xadi, waaye xoole ak bokk ni ko Yàlla yi boolee. Sëñ Amdi Fall mu Seex Moodu Fall Mbenda, woy juróom bu jigéen soxna Xadi Ñang la tudd. Nun de ci xilaafa gi lanu tàmbalee dégg ñu sëñ Amdi Moodu Mbenda, waaye bi mu doonagul Cheikh Fall de sëñ Amdi Xadi Ñang lañ daan wax. Muy jëmm joo xam ne nag ni nga wax nii nit ku amul cër la, waaye noonu ñu ko xamante xam-xam bu yàgg lii de xam nañu ko ci moom. Fu ma toll di ko wax, ku gore la, ku sàmm la, ku muñ la, ku doylu la. Ba fi ay magam nekkee ñi bokk ci Modou Fall Mbend ak Cheikh Fall, ku ko mos a féete ak mag itam, soo gisee seen jitaay la ca war ci ak taalibe bi doxal na ko ba ak taalibe bi mënatu koo koy.
Kon li mu doon sàkku ni ko si am xëri Fall di ko ñaanali saa su ne, ngërëmu maam la mu doon wut, saa yu xëyee yàlla na ci am lu ko njortam. Nii leen Sëñ Alaaji wax. Xool, Sëñ Tuubaa moom jënn jëmm la. Sëñ Tuubaa du wax lu ñuy nattable. Gëngal boobu ba mu woo Sëñ Mut Juuf Jetti di ko seeree liggéey maam si Ibrahima Fall, ndax barab bii ku baax ki wàcc liggéey borom Tuubaa Seere Fall ko liggéey ba mu yegg, te ni ko nag man nekk fi di ci jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak salaatu ala nabi, ma de ko ci defal ak ma kos almet teg ca yem ci moom. Def na loola. Lu jiitu loolu, borom Tuubaa ci njaarim gii bi nga xamante ni fas na yéene liggéey jumaa yi njaarim, dafa woo maam Cheikh Fall, tabaxloo ko am néeg. Sa maam Cheikh Fall defar néeg ba tabax ko ci kër gu mag, moom dong nga fa mosa doon néegub tabax, tabax ko ba mu yegg, ba raax ko, pintir ko, tëj caabi ya, jox Sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaw kay, nii laa ko bëggee woon. Sa maam Cheikh Fall dem, Sëñ Tuubaa xëy toj la tabax ba tasar. Ñu daw ni ko ah Fall, tabax bale Sëñ Tuubaa doon tabax lu ci kër gu mag day ba nga jébal ko caabi yi dem, xëy na toj ko tey. Mu ne hee hee, ab def la woon yeneen, ma defal ko yeneen. Ndeke ku baax ki du kenn te kenn du moom. Ba mu ko tojee ba noppi nag la am xeetu tojin wu mu ko tojlo, def ko mel ni béton. Ba mu tracé jumaa yi njaareem nag, li ñuy wax béton propreté nga xamante ni mooy jiitu jëfi Seera Faal jooju la fa jiital. Waaw, moom moo def béton propreté, tabax boobee moo def béton propreté, moom la lal jumaa yi njaareem tegu ca. Kon loolu mu wax ni ko ni sëñ Modou Diouf Ibra Fall kat, maanaam man dëkk ci néeg bii di ci jaamu Yàlla ak moom kos almet teg ci ñoo yem, fekk def na examen bi ba at mi na.
Min xanaa ñu waxaat rek ni kaddu yi day daa mel li sëriñ bi wax ni fa inna husnal fihli fa ikmalihi. Loolu rek moo fi daje, mooy jëf daal soo àndee ak kaddu yu mat sëkk day mel ni jëf ja mat na. Te mbooleem liñ fi wax yépp rek, wax ji dafa ñëw di ko seedeel, waaye jëf ji moo ci jiitu. Te la boroom xam-xam ba waxoon rek, wax ni wax moom ba ñoo mën a wax ni am na màndarga, jëfay tax. Laa xayra fi xawlin ilaa bi fihlin. Kon wax moom màndargaam mooy jëf. Kon sëñ Amdi mii fi nekk, noo ngi koy ñaanal yàlla na ko sama borom sàmm te taxaw ko. Lii mu doon tey di Cheikh Ibra Fall, xol yépp nangu nañ ko, kenn du ko warante, loolu kenn du ko warante ci moom. Kon nag ñoo ngi sant njabootu suñu waa kër Maam Mor Diouf Jetti, di leen wax ni la kóllëre gi téye nañu ko te sàmm nañ ko. La Cheikh Ibra Fall jëmbatoon ci digganteem ak suñu ñaari maam yooyee, garab googee de tey jii dafa mel ni ku fi ñëw gis ni tey la gën a naat, waaye tey la gën a dox. Loolu nag day wane ne lu baax fu mu nekk ku baax ko fa def, waaye bu fa saxee ñam fa bàyyi rek la. Kon nag ñu ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.